Ñu ngi gërëm bu baax Thiès Ville, mairie Thiès Ville bi nga xamante ne moo ñu tey ñu andil ñu ay serviettes hygiéniques lavables et réutilisables. Xaw ma nu ma koy mënee waxee ci wolof, mooy nga xamante ne serviette yu nga xamante ne serviette hygiénique yu nga xamante ne xale yi dañ koy utiliser, mag ñi dañ koy utiliser. Waaye tey dañu ñëw ñu may ko xale yi ci cadre projet HCA 2, Fort pour le futur phase 2, mooy dooleel ndaw ñi. Thiès Ville daf ne dafay dooleel ay ndawam pour ëllëg am ñu ko mën a yoreel dëkk bi ci wérgu yaram, te ñooñu nekk ci biir école yi, nekk nañ ci biir école yi, nekkuñu ci biir école yi, ñu ngi ci secteur de la jeunesse itam, santé itam di ñu encadré waale, ndax ci secteur d'intervention yi la bokk, mooy secteur de la santé. Ñuy gërëm Thiès Ville bu baax ci représentant bi nga xamante ne mooy monsieur Malick Diop, mi point focal bi nekk ci mairie bi. Tey mu ànd ak madame le maire, ñu ànd pour jox se ñu may se ñu serviette hygiénique yi nga xamante ne xale yi dañ koy utiliser pendant 2 at. Parents yi duñu seen poche du bënn lool ci li nga xamante ne moom la ñuy jënde serviette hygiénique, nga xam ne c'est une obligation bu xale tolloo ci gis mbaax, bu xale tolloo ci fóot, bu xale tolloo ci gis ay réglam. Dama ko wax ci anam yu bëri parce que xale yi ñoom, booy waxtaan ak ñoom sax, dañ la ciy génnal ci anam yu bëri. Ñuy remercier aussi ENAI bi nga xamante ne tey jii dafa ñëw, mu représenté ko par le coordonnateur des deux zones, des deux villes, Thiès ak Tivaouane, muy Ousmane Diouf, mi nga xamante ne sànq bi ñu dee waxtaan sax nee na: "Ah, li ngeen recevoir de, yéen dafa mel da ngeen ko xeeb." Mu ne ko xeebuñu ko de, bëri na trop, waaye bu mënoon yokk mu baax. Mu ne: "Ah, dinaa jéem a xool nañ koy yokkee." Loolu tam ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na mën a antu ba nga xamante dañ ci gën a am bénéfice, parce que serviette hygiénique yi amoon nañ ko daaw jeeg, y a de cela 2 ans, ci période Covid bi en 2021 bi. Vraiment mu nekkoon lu baaxoon ci xale yi, baaxoon ci parents yi, parce que dafa doon économiser seen poche. Xale yi itam seen infection yu bëri wàññeeku. Loolu ci nañ koy niñ koy yoree dina tax ñu xam naka la ñu mën a toppatoowee seen wérgu yaram, ba nga xamante ne li ñu naan santé pour la reproduction ultérieure, mooy ëllëg bu ñu waree dem ba toll ci jur doom, jafe-jafe yenn yi dafay wàññeeku mbaa mu jeex. Loolu lañ ci gën a jublu, te loolu pour mu mën a am, il faut que xale bi nekk en bonne santé, il faut xale bi am jot pour jàng, nekk ci biir école bi, am ay garab, am ay serviettes hygiéniques yoo xamante ne bu ko bettee ci biir école yi mën na ko yore, wala ñu wan ko nu nga xamante ne noonu la koy defee. Te serviette hygiénique yi dafay tax infection dootu ko yombati. Bu toppatooyee boppam bu baax, infection dootu fa amati. Loolu nag dañ leen ciy remercier bu baax, parce que xale yi ñoo ko bëggal seen bopp, laajaat ko projet bi ne dinaa leen ko joxaat, mairie ville appuyer ñu, ñun ñoo am ñu amaat ci. Merci beaucoup à Malick, merci beaucoup à Thiès Ville.
Man maa ngi tudd Malick Diop, man maay point focalu projet bi nga xam ne moom nañuy wax Fort pour le futur ci phase 2 bi. Tey dañoo ñëwoon fii IEF, donc ànd ak madame le maire Ndaté Taye ak les différents secteurs de l'éducation, ànd avec le superviseur de l'ENAI, monsieur Ousmane Diouf, ñëw ànd voir, n'est-ce pas, le point focal, n'est-ce pas, de l'éducation, madame Wolti Gueye, ànd également avec le responsable de la CCA, donc pour ñëw joxe ay serviettes hygiéniques, jox ko xale yu jigéen yu ndaw yi, parce que objectif bi mooy ñu saytu seen jàmm yaram ak seen wér-gi-yaram ci seen njàng mi, ndax ay jeunes filles nañ, ay xale nañ, dinañ soxla ay serviettes hygiéniques. Defoon nañ ko ci première phase bi, mu amoon solo lool lool lool. Tey ñu ñëw nag indiwaale 1200 serviettes hygiéniques, ndax projet boobu ñuy wax Fort pour le futur, projet la boo xam ne donc le maire de la ville, docteur Babacar Diop, bi mu ñëwee xam na ne donc première phase bi amoon na njëriñ ci loolu, mu ñëw renouveler partenariat boobu. Donc lépp loo xam ne ay avancé la, ay njëriñ la ci première phase boobu, mu consolider ko. Looloo tax tey ñu ñëw avec les partenaires, ñëw fas yéene jox xale yi, fas yéene jox xale yu jigéen yëpp donc ay serviettes hygiéniques. Ñu ànd kook les directeurs d'école, les parents d'élèves, ñoom ñëpp ak le point focal de l'éducation, ñu fas yéene koo jox école yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoo nekk Thiès. Di wax ne rek la ville de Thiès ci yooyu lay saytu, la ville de Thiès ci yooyu lay saytu, ci yooyu lay taxaw, lépp luy éducation, lépp loo xam ne santé la, lépp loo xam ne aussi c'est la jeunesse, pour li nga xam ne moom la lënkoo projet bi ngay wax Fort pour le futur jëm kanam pour Thiès mën a am lu baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay.
Ah, di wax tey li ñu fi dajale mooy dotation serviette hygiénique yi nga xamante ne mairie ville tey indil na ko centre conseil adolescent bu Thiès. Tey mën nañ ne dotation yi dafa ñëw si waxtu bi ko xale yi soxlaa, ndax boo xoolee tey du ñuy jàng rek ñoo ko gën a soxla, ndax tey boo demee si communauté bi soxla nañ ko lool. Te comme ci IEF ville moom si ñi jàng la gën a les scolarisé moo ko gën a ñoral. Ñin nag CCA bi dafa yor rayonnement départemental boo xamante ne ku ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp la ñu boole di liggéey la. Comme que nag Thiès IEF ville bi moom dafa jël pour les kii enfants scolarisés, ñin les non scolarisés bokk na tamit suñuy priorité yoo xamante ne tey serviette yi nii bañ ko joxe woon si première phase bi, ñoom dañ daan ñëw di demander pour ndax serviette yi des na, dañ see soxla. Te gis nañ ne am nañ njëriñ si askan bi lool, ndax loo xamante la mën nga ko utiliser 2 ans soo amee entretien bu baax. Kon dañuy def lu dul di kontaan tey si dotation bi nga xamante ne Thiès ville indil nañu ko grâce au projet Fort pour le futur bi nga xamante ne moo ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. Au nom du CCA, ñu ngi remercier Thiès ville, di remercier Fort pour le futur ACA 2, di wax ne kontaan nañ bu baax tey si lim ñu defal nii. Merci beaucoup.
Mënuñu lu dul remercier acte bi, geste noble bi structure bi def, mairie Thiès ville avec en sa tête le docteur Babacar Diop. Ñu ñaan Yàlla lu mel ni gën a law, parce que ku la ne kaay ma jàppale la ci sa doom, kooku même boo ko remercier wul, même boo ko jërëjëfewul, Yàlla sunu Borom dina ko fay, parce que Yàlla moom mooy fay liggéey, surtout liggéey ju bu baax. Kon mënuñu lu dul ñaanal leen Yàlla projet yu mel ni Fort pour le futur mu nekk vraiment des futurs et des futurs yoo xam ne ñun actuellement ici présent, xale yi ñoom la ñu Yàlla def ñu tombe ci chance bu mel nii. Kon ñun parents yi mënuñu lu dul tàllal leen encore une fois loxo, di ñaanal leen Yàlla, Yàlla mi lawal seen liggéey bi ànd ak wér ak wérale, barke Seydina Muhammad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.